Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi nuyoo ko ziyaara mbooleem sénégalais yëpp, rawatina tey fii may waxe muy Paris, fii ci kër Baye Seyni Diop, di taalibeb Serigne Mountakha bu mag. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara. Nga xam ne këram gi moom, boo fi ñëwee daanaka rek mook Touba ñooyam, yaatuwaay beeg café Touba geeg photo yi Serigne Touba yeeg ifin lépp, da ngay mel ne ku nekk Touba. Maa ngi koy nuyu, waaye di nuyu tamit kilifaam bu baax ga, Cheikh Ahmadul Muntaxa, xalifa général des mourides, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér, te lim naa la liggéeyal Cheikh Mouhamadou Bamba Xaadimal Moustapha, Yàlla na ko Yàlla may mu àggale ko te ànd ak wér ba solaat yeneen i naal. Di nuyu sama sëriñ Cheikh Moustapha ibnu Cheikh Sidil Maxtaar, di siyaara bu baax mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gépp rek ak fañ mën a nekk, di nuyu sénégalais yi. Xam naa waxtaan wi nag waxtaan su gàtt lay doon bu concerné lu jëm ci actualité Sénégal, waaye concerné tamit yoonu murit. Li tax mu concerné actualité Sénégal mooy dafa am ay xew-xew yu am ci réew ma yoo xam ne dafa laalanteeg murit gi, te man ma di murit, mu laalanteeg Touba, ma dëkk Touba. Kon donc yaakaar naa ni dinaa ci am ay wax. Te it mu nekk xew-xew yoo xam ne jàpp naa ne mbooleem ñi ciy wax, amu ci kenn ku mu ci war a gën a yeyoo wax, ndax mbooleem li ñu yëkkati tey di ci wax mi ngi nekkoon entre 2015 ba 2020 ba 2021. Man nag Yàlla def na 2021 soloon naa sama mbubb taxaw jàmmaarloo ak kii nga xam ne moo waral wax ji tey, muy Cheikh Omar Diagne, jàmmaarloo boo xam ne amul kenn koo xam ne yëgoo ko woon. Danaa def benn précision nag, mooy bu kenn bind ci sama vidéo bii ne Cheikh Bara Ndiaye mi ngi défendre Cheikh Omar Diagne, wala nga publier ko, wala nga def ko benn titre, parce que défendre Cheikh Omar Diagne taxut may wax, parce que man duma dof te ñàkkuma jom. Mënumaa taxaw ba ñëpp kenn waxagut dara, ma taxaw ne Cheikh Omar mii baaxut, ne baaxut ba ñëpp ne baaxut, ma doog a wàññi ko naan baax na. Loolu sama ndof yëgut foofu. Cheikh Omar ni mel, ku koy xam maa la ko njëkk a xam. Li muy wax sëñ Tuubaa bu dee lu ñaawa, maa ko njëkk a xam ñëpp, maa ko njëkk a kaas ñëpp ci réew mi. Ba ma koy kaas ak a ñaxtu, ñii di wax kenn waxut woon. Waaye dafa am lu am lu tax ma wax. Li tax may wax nag mooy yoonu murit dañoo baaxoo wut di def daray politique. Ba barki démb sëñ Bass Abdou Khadir wax na Ousmane Sonko ne ko mosoo politique yoon wi. Donc Macky Sall mi daan politique ci daan politique murit gi sax, gis nga ne murit yi mosuñu koo jublu. Yoonu murit dafa nekk pas-pas bu sell, bu wér, boo xam ne ñun ñii di def politique sax, di wax ci politique ak analyser politique, dañuy def luñ man ngir di xàmmeeku suñu taalibe, waaye di xàmmee ko tamit suñu dox activité ci politique. Mosuñu leen a boole te mosuñu leen a jaawale. Donc kon tey bu ñu doxee ba mu yàgg, man ma gis ay nit ñoo xam ne ay politiciens lañ pur et dur, ñu ŋànk yoonu murit ci jamono jii nu toll, fexe ba sol seeni dàll dugg ci kër kilifa yi, di leen gëmloo ne dafa am ku benn menace bu tariixa am, di xeex tariixa. Luy xeex tariixa ko boo kooku, boo demee kër sëñ Amsatu mu sëñ Abdoulaye Lahat wax ko ko, ah, lim man mooy sol mbubbam ànd ak yow, jàpp na ci pas-pasu murit nga nekk. Boo ko waxee sëriñ Koso Mbàkke mu sëriñ Muntaxa Mbàkke, lim man mooy booy juróom a fi nekkal sëriñ Tuba, kon fépp fu ñuy taxawal luy dooleel yoonu murit da caa war a bokk. Boo ko waxee ku mel ne Baye Fallou Galass Sylla wala sëñ Baye Guèye Sylla ca Daarul Moxti, di sama waajur bu baax, ñoom itam loolu dañ cee nekk. Waaye mbir mi dafa am lu ma ci xam man, loo xam ne bu dee Omar Diagne ay waxam maa ko gën a xam xanaa, wala boog ñi ko gën a xam ci laa bokk. Bu dee politique it, yaakaar naa ne du ma cib jaayil, xam naa ko, te yoonu murit ci laa juddu, ci laa yaru, ci laa màgg. Kon kenn mënu maa manipuler. Man ngeen a nax nag ab sëriñ ci politique, yéen man ngeen koo bañ a nax ci murit de, ay man ngeen koo nax ci politique. Waaye nag man mënu leen maa nax ci politique, mënoo leen maa nax ci yoonu murit, mënoo leen maa nax ci mbirum Omar Diagne. Kon nag dinaa toog leeral ay leeral yoo xam ne lenn lu ci nekk tamit maanaam lu tegu ci baaraam la, ne lii may wax nii Maanaam ñii nos mbir mi, sëñ Koso Mbàkke sëñ Muntaxa sosut mbir mi, sëñ Amsatu Mbàkke sosut mbir mi, ñooñu dama leen ci seppi. Sëriñ Tuubaa tax ñuy wax. Te Omar Diagne it ca dëgg-dëgg mérito na ab murit maanaam tontu ko comme ni ma ko defee woon, parce que bari na ay yoo xamante ne taxumaa jóg ma di ci dellusiwaat, waaye yoo xam ne jaar na fi yu baree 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 bari, yoo xam ne maanaam bu fekkonte ne ak murit rek ak taalibe moo tax nit ki wax, loolaa jaroon jóg. Waaye bu ñu demee ba tey, bu nu fàtte ne manipulation rek moom la moo am. Manipulation bi fan la tàmbalee? Mooy bu nu fàtte ne dafa am benn télé bu nekk Sénégal bu ñuy wax Canal Horizon. Ki ko moom di tubaab bu dëkk fii ci France, ñu di ko wax Bolloré, defe naa Vincent Bolloré la tudd. Moom moo moom Canal Horizon. Te jàpp naa ne ci lu ñu déggandi te lu ñu xam sax ci lu bari, am na ay télé yu bari yu moom ca Sénégal. Danañ am télé yoo xam ne danañ la wax ne télé bii Bolloré actionnaire la ci, waaye lañ xam ak lu ñu xamul mooy télé ba moo ko moom. Barki démb rek wane nañ la seen TV, Bolloré daf leen di jox alal. Am na animateur bu toog ci seen TV wax ko. Loolu bu amee, ñi daan liggéey ñoom, bu ñu amee milliards yi milliards, jël 75 milliards millions jox état du Sénégal, jël la ca des yóbbu France. Bassirou Diomaye Faye ñëw jàkkaarloog ñoom ne leen da ngeen di fay 4 milliards. Ku ne xam ne ne am nañ ak mer buñ mere, te ñoom ñoo moom média yi Sénégal yépp, daanaka média yépp ñoo ko moom, ci journal, ci rajo, ci télé, ba ci ay site internet. Am seeni activiste, am seeni murit yu sol seen mbubb yu gudd, te dinaa ci joxe preuve bu leer, nañ ma déglu rek. Bu ko defee ñooña lañ bëgg fi mu nekk nii mooy jàmmaarloog Jomaay, ne ko wan ko ne ko maa la ëpp doole ci réew mi. Loola la Bolloré sol aw dàllam nekk ci. Man kenn mënu maa manipuler parce que xam naa lu bari ca dëkk ba bokk. Ba loola amee, njëkk nañoo yëkkati aw leetar, RFM yëkkati ko ne leetar bii dañoo gàntal yoonu murit. Ki fi nekkal Serigne Touba, ki yor kàddoom, taxaw ne leetar bii concerné wut yoonu murit. Jàpp naa ne koo xam ne Sëriñ Touba tax ngay wax nag, buñ ne la lii concerné wul Serigne Touba tab xalifaam wax ko, foofu la wax war a jeexee. Ñu ne wax ji du jeex, daal di demaat ba 2015, 2016, 2000 nangam, jëli ay wax yoo xam ne Cheikh Omar Diagne ko doon wax, te bam koy wax Serigne Touba mii la ko wax, mii nga xam ne mooy way juru Serigne Saliou ak Sëñ Mourtala la ko Omar Diagne doon wax. Touba la ko doon wax. Omar Diagne mii, Omar la tuddoon, sant Diagne. Lan moo nekkoon kon ci ñii tey taxaw di tëb di tëb di tëb di dal ba Omar Diagne di wax wax ji seen yoon nekku ci? Ñu dox ba tey Omar Diagne ñu xëy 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 daal di dem jëli ay vidéo yi 2015 nag dañuy xuloolal sëñ Touba, loo xam ne 2015 lañ ko waxoon, parce que loolu ñu bëri xamuñu ko. Mbooleem li ñuy wane fii yëpp 2015 la ko sëñ Touba bi la ko Omar Diagne waxoon ci yoonu murit. Man mii ba may jàmmaarloog ñoom, ñoom ñi ngi toog, parce que booba Serigne Touba mi ngi ko doon wax naqariwu leen, waaye booba Bolloré moo mereegul Macky Sall, moo mereewuloon Macky Sall. Booba Bolloré ak Macky Sall ngi ànd activité ay rajoom, activité kennam. Tey nag li tax wax ji ñi mën koo jëli nag di ko doog a naqarlu nag mooy Bolloré ngi doog a mer. Kon Serigne Touba ñoru leen, dañoo am ay lobby yu nekk ci seen gannaaw di leen joxub xaalis. Te coow lii ku ne gis na man génnewuma ci ñaar, mooy la amoon Masaalikul Jinaan, moom génnewuma ci Bart. Man dama koy wax mu leer nañ, Bart ak Bougane seen gise boobu ñaaw naa njort lool ci ne moo waral yëngu yi. Te ku ne xam na keroog gis na Bart ca jumaa ja, tombeewul noonu nag. Te ku ne gis na Bart jamono yii buuse keco ba Fadam de koo for ma nga nekk di ko publicité. Ñaata la génne, ñaata la joxe pour loolu, ak ñaata la dugal Touba pour nit ñi yëngal? Parce que su ma waxee ne ñii dañuy wax ñu di leen fay, am naa ci ay preuve yu ma mën a joxe, te dinaa leen jox benn preuve ci Ceddo Murit, jox leen preuve ci Mame Mor Mbaye, jox leen preuve ci Oustaz Khadim Boussa wala Imam Khadim Boussa benn. Ñoom li ñuy def nii dañ ciy fayu ko xaalis, te man maa ko wax. Fi ma ko teg mooy ku ne yëg na bi ma jàppanteeg Cheikh Omar Diagne première fois ñu jàppante. Bi ñu jàppantee, damaa njëkk a dugal ab vidéo dal ci kawam. Omar Fayu defaatu vidéo, ma dolliwaat ab vidéo. Omar Fayu defaatu vidéo, ma dolliwaat vidéo. Vidéo boobu nag yëkkati ko, coow li mujj daj Sénégal gépp nekk coow. Mame Mor Mbaye moo ma téléphoné. Mame Mor Mbaye mel mii moo ma téléphoné ne ma post ni ma jàmm man pour man, parce que booba ci bis bi ma jotee ko, bis bi ma dugalee vidéo bi la, mooy bi ma solee mbasee bu marron bi.
Bi ma Maam Mor Mbaye téléphoné ne ma: "Waaw, yow jëwriñ de, li nga def am na solo, yoon wi moom nangam nangam." Ma defe ne man loolu la may doyee. Mu ne ma: "Ceddo Murit moo la soxla." Ma ne ko: "Waa, baax na." Kon mu ne ma: "Na mi ngi lay woo, na nga ko jël", parce que aw ma woon numéro. Mu woo ma moom Ceddo. Man it pour man Ceddo damay gërëm ci jàppante bi wala mu di ma xelal ne ma nan ci def nii, nañ ci def naa. Ceddo daa di may gërëm na ma nag sax: "Waaw, ni nga def am na solo nangam." Daa di ne ma: "Xaadim Buso docteur dalaa soxla." Ma ne ko: "Xaadim Buso docteur?" Mu ne ma: "Waaw." Ñu jàmpal ko lool nag soxla gi. Ma ne ko: "Léegi nañ ma may." Mu ne: "Déedéet, mënut a xaar, Xaadim Buso nga Yoof." Ma téléphoné Xaadim Buso, ma jël numéro Xaadim Buso ci Ceddo, téléphoné Xaadim Buso ne ko: "Ndax mën na maa bàyyi ba ëllëg?" Mu ne: "Déedéet, mënut a ne." Mbubu marron moom ma soloon keroog, moom laa sol dem wuy ji Xaadim Buso këram ca Yoof. Yoof laa ko fekk ci kawub étage. Abdou Baaxe Buso magam fa laa ko fekk keroog, ñoo reerandoo, du weddi li may wax. Ba ma yeggee, ab taxi laa jël ànd ak ku ñuy wax Fàllu Ñaan. Bi nu yeggee toog, nu reer salaatus jën lañ fa toggoon, firiir bu jën. Ñu lekk ba noppi, ñu da Xaadim Buso ne na ko ñëpp may. Goneem ya nekkoon ca saal ba ak magam jooju Abdou Baaxe Buso ak Fàllu Ñaan, ñoom ñëpp génn. Bi ñu génnee, Xaadim Buso ne ma: "Ndax yow da ndax da nga may enregistré bu ma waxee ak yow wala doo ma enregistré?" Ma ne ko: "Man Xaadim mosuma enregistré nit te du ma enregistré nit ci àdduna." Mu ne ma: "Kon daal li gën a dal xel mooy nan joxante téléphone." Mu jël ñaari téléphone yi teg nee. Kon xam nga ne am na lu ma bëgg a wax loo xam ne bëggul mu dem fenn, moo tax duma ko ko génneel. Waaye lam ma doon wax mooy mbirum nan fexe ba am weccat ci lii. Moom Xaadim Buso te du ko weddi, teg ma ci aw yoon ngir am ñu ma bëgg a yóbbu ñu joxe dara. Ba ma ko waxee ci yar ak teggin, ma jox ko respect, ne ko: "Waaw, loolu day dinaa ci xalaat." Man ba ma ko waxee dinaa ci xalaat, nu ànd di wàcc di ñibbi, mu may gunge. Bi nu wàccee ci suuf, mu gis ne man taxi laa gaare. Mu ne: "Kon sëñ Baara, yow amagoo oto?" Fekk man am naa oto, mais dama ko ne: "Waaw, non, amaguma oto." Mu ne ma: "Waaw." Daa di may joxañ Mercedes bu ñuulam boobu, ne ma: "Oto bee de man nga koo am ci yëf yi, man nga ko cee am." Ma ne ko: "Waa, baax na, baal ba ma yegg ba xalaat rek." Mu tàggu ma sax ne day bëgg a dem Israël. Ba mu demee, ma àgg, woowatuma leen, déggun ma, woowuma leen, déggun ma ba tey jii. Kon ñett ñii man wóor na ma ne ba nu séenee ma nekk ak Omar Diagne di jàmmaarloo, dañoo jàppoon ne amul kenn kuy wax te sëñ Touba tax, ku ne sa poos tax ngay wax. Ñu téléphoné ma, bëggoon maa business loo ci mbirum sëñ Touba, te man sama pas-pas dong nga taxoon may wax, sëñ Touba taxoon may wax. Man bàyyi leen ci. Bu nu doxaatee ba tey, ñoom ñett nu àndaat sol yoonu murit wépp ci benn mbedd moo xam ne gis nga Xaadim Buso ma nga taxaw naan léegi nañ ko rey, bëgg a indi ay fitna. Sëñ Muntaxa ni mu sedde, ni mu baaxe, ayam gii ngeen bëgg fee nekk di woote ay rey nit, bëgg ko làq ci yoonu sëñ Tuubaa bi. Te mu wóor ma ne ay businessman ngeen, ay lobby, ay lekkkatu xaalis ngeen yoo xam ne moo nekk ci seen gannaaw. Te lii ma wax, Ceddo du ko weddi, Maam Mor Mbaye du ko weddi, man samay wax day leer nañ, ay tur lay tudd. Xaadim Buso imam du ko weddi, Abdou Baaxe Buso magam keroog ñoo reerandoo, fa la ko fekk. Fallu ñaan laa àndaloon sama gone, sama àndal ka ma doon àndal. Noonu la demee. Bi loolu amee, kon ñii man wóor na ma wóoral Yàlla, Sëriñ Touba taxut ñuy wax, kenn taxut ñuy wax. Te lii firndeel ne Sëriñ Touba taxut ñuy wax, Omar Diagne gaa lu ne wax na ko si yoonu murit. Man bu ma demee ba mën a ànd ak moom, ñu ànd boo ko gis-gis ci politique, ma futti ko fàtte lépp, taxaw di jàmmaarloo moom, parce que dafa laaloon màggalu Touba, dafa laal màggalu Touba. Ma ne ko nag màggalu Touba moom kenn du ko laal, dégg nga? Jóg taxaw jàmmaarloo ak moom, mu dëggal boppam, ma dëggal sama bopp, ñu jàmmaarloo, adduna yépp yëg nañ ko. Waaye lii firndeel ne ñoom muy Modou Bousso Dieng, dinaa ñëw ci moom, muy Mame Mor Mbaye, muy Ceddo Murit Saadix, muy Fallu Fall Mbawoor moomu di wax, gis naa ko muy wax moom itam gëmul dara, du dara. Fallu Mbawoor moomu suñ doon dara, li tax ma wax duñ dara mooy Seex Caam li muy yàq yoonu murit, Omar Diagne ñemewu la wax asaka ja. Seex Caam saaga ndey na ñëpp, boole na mboolem ku sant Mbàkke tifaare leen, di saaga Mbàkke Mbàkke yu jigéen yi. Wax na fii ne Baay Faal yi daanaka ay mbaam ngonk lañ. Wax na fii ne te loolu mën na ko cee pelent, te danaa ci dox, danaa ci dox incha Allah, parce que wax na ne sëriñu daara yi ñooy formé góor jigéen yi Sénégal, moo ko wax. Saaga wóolil saagaw jinne saaga na ko Seex Caam.
Ñemewula dem fenn, ma nga làqatu kër Modou Bousso Dieng, làqatu ca Fallou Mbawor, làqatu ci ñoom Mamor Mbaye ak ñoom Ceddo Murit. Bu ngeen doon ay murit saadix, du ngeen ànd ak Cheikh Thiam di wax dara, parce que lenn lu garaaw nag yéen a ngi koy def, mooy nit bu fekkee dina mën a nekk bitim réew, taal say iPhone di saaga sëriñ si, di saaga tarixa yi, di saaga pas-pasu nit ñi. Saa bu demee ba bëgg a ñibbi Sénégal, wut sëriñ bu doon rek ñibbi si, ngeen intégré waat ko ci nit ñi, muy ànd ak ñoom. Vraiment, vraiment, loolu bu ngeen ko dëggalee, kon yoonu murit crédibilité am dana dem, parce que nit ak noo mën a mel, man de Omar Diagne, li des ci samay noyyi, du ma jaxasoo teeg moom, du ma jaxasoo ak moom, ndax parce que nit dafa am fu ngeen di yegg, da ngaa war a dañ ko war a seppi ci société bi, xam ne kii même buñ ko mayee jàmm sax, kenn warut a jaxasoo moom, ndax matut a jaxasoo. Waaye yéen a ngi ko indi nag, vacances si na di ànd ak yéen, ma nga Masaalikul Jinaan. Keroog bi Modou Bousso Dieng di wuy ji pelantam, mook Cheikh Thiam a ànd, wax na ba tudd ko ne Cheikh Thiam mii. Te Modou Bousso Dieng moo la gën a xam ne barki démb Cheikh Thiam li mu wax, li ci gën a tuuti mooy képp koo xam ne ab marabu nga ci Sénégal, doomeeraam nga. Wax ne nañ dajale alal si faay tariixa yi ñu jóge fi. Bi fi problème mu ngaabu boobu amee, sëriñ boobu, sëriñ ngaabu, du ma ko tuddat, lam doon def, mu ne lii yéen a ko xamut, waaye Mbàkke Mbàkke yépp nii la ñuy def, di ay wax yu ñaaw yoo xam ne képp ku sëñ Touba jeexital ci sab xol dara, kooku waratoo koo xool. Ngeen ànd ak moom ne yéen moom ngeen di àndal di xeex Omar Diagne. Bu dee Omar Diagne, bu ñu jëlee Omar Diagne teg ci balance, teg Cheikh Thiam ci balance, normalement yéen waru leen a wax ak Omar Diagne. Bu ngeen dee duma, duma leen Cheikh Thiam, mais ngeen ànd ak moom parce que dafa yorub xaalis jóge Amérique. Sëñ Touba ñoru leen, xam ngeen ne ma jóge ci Moustapha Diakhaté, lan la waxut yoonu murit? Bi ci gën a ndaw mooy taxaw na fii mu ne sëñ Muntaxa problème mu rakk la am, amul rakk ju baax. Ba ma koy tontu ne ko yow xaj moo la gënal sab rakk, la ma ko tontu ñëpp dégg nañ. Bàyyi Mbaye Guèye Sylla doo nga ko tontu ak man ci Sénégal ba mu daj. Cheikh Thiam doo gis kenn di ko tontu ci ñoom Ceddo Murit, parce que benn affaire la, mooy ñoo bokk appartenance politique. Cheikh Thiam APR la bokk, Moustapha Diakhaté APR la bokk, Ceddo Murit APR la bokk, Moustapha, nu mu tuddati, Fallou Fall Mbawar APR la bokk, Khadim Bousso APR la bokk. Kon ñoom ñoo bokk seen APR. Boo saagaa Serigne Touba ak saaga njabootu Serigne Touba yi, xas yoonu Murit, amul problème, parce que ñoo bokk suñu APR. Loolu mooy tappale. Loolu mooy ay tappale yu ma gis mu leer naññ ci samay bët, ma di ko wax. Gis naa nag Ceddo Murit saytaane boo xam ne ma bind liste moom Ceddo, kenn mënta werante ne ab politicien la bu mag, yàgg a bañ Sonko, di ko wër fu ne. Fallou Fall Mbawar politicien bu mag la bu yàgg a bañ Sonko, dem ba bañ nga tëyatu ko sax, di ko wër fu ne. Xaadim Bousso politicien bu mag la bu jege Marème Faye, yàgg yàgg a bañ Sonko, di ko wër fu ne. Cheikh Thiam politicien bu bañ Sonko la. Moustapha Diakhaté, Mbay Peex, Amadou Ba lay àndal. Ah, nu mu tuddati, comme commissaire Kayta, ah, moom ci la bokk. Nga jëlaat tey, nu mu tuddati, maanaam sëñ Abibu Mbàkke, moom sëñ Cheikh Assou Faye, nga xam ne bu fekkente ne mag Amadou Sall moom sama sëriñ la sax, man bëgguma xuloog ab sëriñ moom. Man Mbàkke Mbàkke yu boo gisee bi may bind dugalul ma leen ci sax, mooy am na xorma bu ma leen di jox boo xam ne bëgguma koo teggi, mais dinaa leeral tuuti rek. Amadou Sall bu amee benn nit bu mu ni àndal nga xam ne duñ tàqalikoo, mooy Abibu Mbàkke, dëkk Daaru Muxti, du doomi sëñ Cheikh Assou Faye moom maam Thierno Ibrahima Fati. Moom yi mi ngi ci biir jataay bi. Démb ma nga woon ca ndaje ma. Sidi Mbàkke mu sëñ Ahmadou Maxtaar fii la taxawoon di lu ne daj na ko ci Macky Sall pour mu def troisième mandat. Ñaari Mbàkke Mbàkke yooyu, ku ci nekk benn bokk yaakaar nga bokk. Soo ci dollee Muudu Mbàkkeem Baara Doli mii, Muudu Mbàkkeem sëñ Abdou Baara Doli, sëñ Baara Doli Mbàkke, Muudu Mbàkke magi Abdou Baara Doli député laay wax. Soo ko ci dollee moom itam, ñëpp xam nañ ak bokkam Benno Bokk Yaakaar. Léegi ñii dañoo orchestré murit gi, 15 nit yoo xam ne amu ci kenn koo xam ne démb ak bërki démb ci Macky Sall nga nekk, bañ Ousmane Sonko, di xeex ci troisième mandat amut. Léegi nag ngeen sol seenu dàll na da ngeen yëngal yoonu murit. Man nag li ma naqari mooy ñii dañuy politique, loolu leer na naññi. Bi ci des mooy ñii ni ñuy politique, amu ci kenn koo xam ne am ngay nit. Da ngeen di tontu Omar Diagne, dem leen ci micro yi, dem leen ci plateau yi. Yéen leer na leen ne amu leen nit. Ceddo Murit xam na ne kenn dégluwu ko, amuti nit bu wootee kenn du ko wuy ji. Cheikh Thiam la ko gën a xam, Muudu bu sa janga la ko gën a xam, moo ci dàq fen moom, dinaa ñëw ci moom.
Dégg nga, moo la gën a xam ne bu woote woon na ñëw leen fekk ma fii, juróomi nit duñ fa ñëw. Ñu ne awaa léegi nag fan la ñuy dem? Ñu ne Masaalikul Jinaan. Buñ fa demee, murit yaa nga fa, ta ñoom sëñ Touba neex nañ cee nax. Suñ demee rek ñu ne daa am kuy xeex sëñ Touba, dañuy mars, daal di sol seeni grand bu Modou Bousso Dieng ba Masaalikul ubbeeg léegi fa kañ la fa mas a ñëw? Mu solu grand boubam ñëw taxaw. Su ko defee ñu utiliser image murit yi, wane que ne ñoom dañoo am doole ci dëkk bi, dañoo am mbooloo, pour naxe ko ab tubaab bu leen di jox dara. Baye Mbaye Guèye Sylla, maa ngi koy seedeel Yàlla ne man jàpp murit laa ko jàppee boo xam ne xawma lenn lu ko rax ci sëñ Touba. Waaye lii ñu la dugal, fam tàmbalee xamoo ko, te fa muy yemit xamoo ko, te ba bi te temps dinañu àtte. Baye Ngana, sëñ Ngana Messere, temps dina ma àtteeg yow. Sëriñ Touba la ñor. Sëriñ Fàllu Mbàkke Busa Maaram, sëñ fañ Laat Busa Maaram la xaw ma, sëñ Fàllu Busa Maaram, waxuma ko, kooku sama morooma, waaye ku gëm sëñ Touba la te ku diiñ la. Ngana Messere waxuma ko, waxuma Baye Fallou Galass Sylla, waxuma ñooñu. Ñooñu dañ leen a woo rek ci ne am na luy xew loo xam ne Sëriñ Touba lañ koy defal, dañuy kaas. Mi ngi mel ne ma doon defi jàng woo leen ci. Te kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi seetlu li lay wan ne ndajama politique la. Ba fa Ngana jógee, mi ngi leeral ne moom politique andiwu ko fi. Fallou Baye Mbaye Guèye Sylla ma ngay leeral ne man politique andiwu ma fi. Baye Fallou Galass Sylla jël na micro bi di leeral ne ñun politique andiwuñ fi. Te ci biir ndaje mi am na ku jóg taxaw, ku bokk ci Benno Bokk Yaakaar, daan ne waaw, bu leen raay mbir mi, mbir mi Sonko la ak Jomaay, lu Omar Diagne. Ñu jël Baye Fallou Galass Sylla femm ko ne ko ñun fa Jomaay ak Sonko andiwuñ fi. Kon donc lan moo tax ñu woote ndaje moo xam ne Serigne Touba lañ ko wooteel, te ku fa jógee di leeral naan man politique ma? Kon kay ndaje ma rax na politique. Léegi nag ndaje mu rax politique moomu nga xam ne ñi koy woote, cohérence bi nekk ci seen diggante tey, boo ne woon ndax dañoo bëgg a dàq Omar Diagne wala lu ngeen bëgg, kenn xamut la gaa yi bëgg ci ndaje mi. Amul kenn ku la kum liir ku dara leer sa bopp. Lu dul rek Serigne Touba moom dafa complexe, dafa xam loo xam ne koo ci woo mu wuy si la, ñu utiliser kër Serigne Touba. Loolu nag moo ma naqari ba ca kanamu suñ borom, parce que nag du benn yoon. Ubbi ngeen kër sëñ Touba gi mitin fa, ubbi ngeen kër sëñ Touba gi mitinal fa Amadou Ba, ubbi ngeen kër sëñ Touba gi tey jii ne da ngeen fay woote loo xamante ne leer na leen leeral Yàlla, wallaahi wal quraanil asim, sëñ Touba nekkut ci gannaaw, Yàlla nekkut ci gannaaw, da ngeen di politique. Su bolooree merutoon, média yi nekk ci jafe-jafe, législatif yi jege, du ngeen taxaw di tal sax waxi Omar Diagne tey, waxu ba koy tas ëllëg. Parce que Moustapha Diakhaté wax na fii ne yoonu murit kenn baaxu fa. 1927 lu gëj a defaru Touba, nga xam ne dafa weddi suñu sëriñ si, xas suñ bàyyi. Lu ngeen ko wax? Lan moo tax Moustapha Diakhaté buy wax ci Sëriñ Touba moom lu ko neex lay wax, te kenn du ko marsal, kenn du ko daganal, ñëpp daganal ko? Cheikh Bara daal la ciy nekk di tontu ak Laat bu sa maaram ak Baye Mbaye Guèye Sylla. Yéen politiciens yi yëpp, yéen ñii di wax ay ceddo murit yëpp, ngeen lem seeni génn pat. Lan la yoonu murit dajut ci yoonu Macky, digganteem ak Macky Sall? Tey jii ngeen bëgg fee nekk ngànk yoon wi ba pare na kenn du wax. Ceddo murit di fenkat boo xam ne maa ngi bind sama liste def ko ci Facebook, mu jël liste bi pour wax la na ñii dañoo yeb Sëriñ Tuubaa, jël liste bi ci boppam daal di ne man daal ne naa ci dolliwaat sëñ Mam Morom sëñ Fallu, naa ci dolli sëñ Amsatum sëñ Abdoulaat, naa ci dolli sëñ diw, sëñ diw. Nga xam ne moom gis na ne man su ma ko waxee ne ko yow politicien nga, dama cee war a dolli sëñ Amsatum sëñ Abdoulaat. Man sëñ Amsa dama ko ñëwee wax politicien parce que xam naa ko démb ak bërki démb ba fi Macky Sall yi nekk, yor xaalis, yor lépp, réewut daa taxawoon nekk ci lim nekk. Kon Jomaay du ñëw di ko soppi, Sonko du ñëw di ko soppi, xam nañ ko. Baye Mbaye Guèye Sylla xam nañ ko, xam nañ ñëpp. Mais yéen ñii nga xam ne yéen a dem dajaloo ci kër sëriñ si di wër di fen, laa bëgg ngeen dakkal ko. Moodu Boussa Dieng, dégg naa ko mu naan ma muy génnee ab lii aw këyit naan lii mooy sama certificat, xaw ma sama certificat lay wane, xaw ma lu muy wane. Ah, dama lay wax ne bu ma ñëwee dinaa defar këyit wu mel ne nga defar, yónnee la ko. Loolu taxut ñuy wax. Moodu, man dama laa wax ne sa ndey Faati Mbàkke, say loo mi ko jur, sama ndey ndey loo mbay loo mi ko jur, ñoo bokk bàyyi. Mënoo maa réer ci Touba, ñoo bokk benn dëkk, xam naa la bu wér. Waat naa ko ci Serigne Touba, Modou Bousso Dieng mosoo dugg ci benn école, du arabe du français. Te maa ngi lay wax ne balaa nga may génneel ay këyit, am na lu gën a gaaw. Wax ma ñetti nit ñoo xam ne yéen a promotionnaire, yéen a defandoo dara, wala yéen a bokkoon ab classe di jàng. Ba ngay jógee daara ja am nga sikkim, magum jëmm nga. Dëgg la nag, def ngay cours de soir ci sama kanam, xam naa ko. Waaye dama laa dégg nga ne yow yaa raw Jomaay, yaa raw Sonko. Yaa ko wax ne da ngaa am mësta ci tubaab, maa la dégg de.
Maa la wax ne amoo masta ci tubaab, amoo masta ci wolof, amoo masta ci naar, amoo dara loo xam. Alxuraan daal jàng nga ko te mokkaloo. Boo waxee ne da nga am benn certificat ci fii ci Sénégal, waxoo dëgg laa la wax. Te génneel ma certificat français, ma porte la plainte, parce que yi ngay def ni dafa yomb. Aljaamium islami mustawa, yow nee nga léegi yow ci ban nos, ci ban branche nga amee doctorat? Lan doctorat ci lan nga am? Yow docteur bu déggut arabe, déggut français, sa français yi ngay wax di lok sa làmmiñ wi, kenn xamul li ngay wax, ñëpp xam nañ ne déggoo dara. Complexe doo nga la jàpp ak bëgg a naxaate. Ah, ngay wër di tappale ni may wax mu naan ab docteur la. Mën naa ko waat ci Sëñ Tuubaa, boo ma waxee ñaar ñoo bokkal école, ñoo jàngandool, ñu ne maa ngi muudoo bokkoon ban yi, ma ñëw jébbalu ci yow. Amooy taalibe, amoo daaray alxuraan, amoo màggal, amoo juboo woog say bokk. Am ngay bokk nag, waaye juboo woog ñoom, juboo woog kenn. Dégg nga, daara amoo ko, coow rek ngay def ak wër di tappale. Omar Diagne sax boo ko seetee moo la tane, ndax moom fekkut Sëñ Tuubaa mu koy utiliser. Yéen laa wax, ñi may waxal nag xam naa leen. Ceddo Murit Saadix, yow laay waxal. Xaadim Busa imaam, yow laay waxal. Maam Mor Mbaay, maa ngi leen di dégg ba ngeen wedde ne yéen a ma waroon woolu di ma jéem a wutloo xaalis ci coowul Omar Diagne. Man nag li ma gëm te man koo waat mooy coowul Omar Diagne, ku ma ci wutloo xaalis, kon yow boo ko jekkoo wut ci xaalis. Sëriñ Touba nag du ma nangu kenn di ko wuteb xaalis. Su doon da ngeen a toog fa ngeen toog di wax, su ma neexee wax, su ma neexee bañ a wax, waaye kër Sëriñ Touba gi ngeen ubbi taxaw ca naan da ngeen di defi conférence de presse boo xam ne la ko ëmb lépp politique la, loolaa ma naqari, loola laay wax, loola laay kaas. Kër Sëriñ Touba, jumaay Sëriñ Touba jee ngeen taxaw ànd ak Barthélémy Dias nekk fa naan da ngeen di politique di manifesté wu ci biir jumaa ji. Anam murit ak manifesté wu? Kan ngeen ci roy? Kan ngeen roy ci manifesté wu? Kan moo ma sa taxaw jumaay Sëñ Touba jooju di fa wax lu dul Sëñ Touba bay manifesté wu? Xanaa du tey la murit di am masa am lu leen naqari nga taxaw naan da ngay manifesté, ñu ne looy manifesté, nga naan daa am lu ñu waxoon Sëñ Touba 2015. Lu tax waxoo ko woon boobu ba tey? Te ba ko nit ñi wax, yéen lu ngeen ci am ngeen doon wut. Bu leen ma tax a wax benn Mbàkke Mbàkke nag, waxuma ak moom. Man ab taalibe laa bu leer naññi, amul kenn koy laam-laamee sama taalibe. Waxuma ak benn cheikh, waxuma ak kenn koo xam ne li ngay def Sëriñ Tuubaa tax nga di ko def. Waaye ñii làqatu bëgg a taal Sénégal, bëgg a jaar ci di woote ay menace de mort, naan bakkanu diw dagan na. Loolu procureur dégg na ko, maa ngi koy déglu ba xam. Waaye ñooñu moom du ma leen bàyyi. Te lii ngeen di def, man du ma ko nangu de. Fu lu ngeen ci fu mu leen jaral dana ma ko jaral. Maag yéen a moomu leen nit ñi. Dégg nga, Omar Diagne nag défendre ma ko tey. Bu ma ko doon défendre dinaa ne lii la wax, ni mu ko waxee nii nee la ko waxee, dugguma ci. Omar d'accord ma ak moom, xaritoowu ma ak moom, demlantewu ma ak moom, dikkalantewu ma ak moom, aw may numéro téléphone am. Te saa bu waxee ca Serigne Touba loo xam ne nii jàpp naa ne amut, wala tegu ko ci yar, wala mu wax ci yoonu murit, wala mu wax ci lenn lu ma àndut, danaa defaru ba jekk toog ñii ma toogee weddi ko bam set wecc. Man nag wootewu may violence, wootewu may marche, sama làmmiñ laa yor, am na xam naa li may wax. Te ku wax ci Serigne Touba loo ko wërta wax, da nga dégg loo xam ne dootoo ko waxati. Kooku maa la ko wax. Moustapha Diakhaté, bu ngeen ko seetloo léegi, moom xam na, parce que affaire yi dafa yomb rek. Kenn ku nekk boo taxawee wax ci Serigne Touba, ëppoo ñuy làmmiñ, ëppoo ñuy argument, ëppoo ñu xam-xam. Ñun kenn Serigne Touba yaruñu ci violence. Musuñoo gis Sëñ Saliou yi dóorlu kenn baa muy xaañ lu kenn. Ñun yar lañ am, ñu yar ñu, jàngal ñu xam-xam, jàngal ñu diine, def ñu defar ñu bañ matir. Lépp lu ñu naqari ci xam-xam danañ bind tontu ko baa ñu wax tontu ko, te duñ saaga kenn, duñ xas kenn, duñ difaame kenn. Ñun loolu lañ nekk. Li ma ciy tëje mooy li ci engagé état du Sénégal ak li ci engagé Omar Diagne. Omar Diagne, man leen rek laa koy wax, mooy sama coow ak moom, gisoon naa ko bi ñuy wax moom mu démissionné ci Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que da leen doon bañ a mettre en, da leen doon bañ a seene. Kon tey maa ngi xaar mu démissionné, parce que comme Ànd Sàmm Jikko Yi dafa démissionné woon parce que dafa amoon ak coow man ak dafa amoon ak man coow rek. Tey yaakaar naa coow li dafa gën a bari, te ku nekk xam na ne ca dëgg-dëgg lii dina seene ñenn ñi. Kon donc loolu laa bëgg moom, bu fekkente ne la mu nekkoon ma nga ca ba tey, na bàyyi, parce que moo gën. Waaye awma ci leneen lu ma koy wax. Bu fekkente ne Bassirou Diomaye Faye nag, li ma koy wax mooy Ñii fi nekk, bolok bii fi nekk, ay tappalekat lañ, ay politiciens lañ. Jëlal kenn ku ci nekk aw turam, nga bind ko ci Google rek wala YouTube, dana la wan fu mu taxawee di défendre Macky Sall, sol couleur Macky Sall. Amu ci kenn ba mu des nag laa wax. Dindi naa ci sëñ Amsaak ñooñu ma ci tudd, nga xam ne matuñ 10 nit, ak ñi ma ci xamut, nga xam ne ña nga fa woon te xawma leen. Waaye ñi ma xam ñëpp ci Benno Bokk Yaakaar te dëkk Touba te dëkk ca tund woowa, ñëpp a nga woon ca saal boobu toog. Luy loolu léegi nag, ñii dañuy politique kepp. Yoonu murit amut ak yow benn problème. Sëriñ Muntaxa da laa gërëm, taalibe yu baax yëpp gërëm nañ la. Ñii nag li ñuy def mooy tàqale la ak Sonko, mooy seen. Boo solee simis ñi bëgg koo summi, dañuy ñëw ne la tijjil benn biton. Bis boo tijjee benn biton, dañuy wax tijji waatal beneen biton. Boo mujj fa ngay mujjee ak yow mooy futti simis bi. Dégg nga Omar Diagne nag, dëgg la moom, man accept bu am na ci lo day indi polémique rek. Mais gis nga, bu dee daal da nga koy dàq, na nekk loo xam ne yaa ko soxlaa dàq, nga dàq ko. Bu dee nag la nga ca bëgg a def it, nga def ko, ndax njiitum réew neexut a digal ci mbet ci mpenc. La ma ci bëgg a wax, man mënu ma ko wax nii, waaye daal lu ci mën a xew mooy dafa am loo xam ne danger la, mooy jël tariixa yi di ruuxale, parce que li nga bëgg mooy dëkk bi ñàkk, dëkk bi yëngatu. Amaana élection législative yi di ñëw, am na ci ñoo xam ne député lañ bëgg a doon, am na ci ñoo xam ne lu ñu def seen poste la ñuy wut, te leer na ma nañ. Loolu nag, Bassirou Diomaye, na nga ko xam bu baax a baax, parce que damay bañ buñ ne ña nga doon wax kër sëñ Touba lañ doon waxee rek, sëñ diw a nga fa rek. Sëñ diw mën na faa nekk ba pare, fekk ci erreur lañ ko fa indee, ci erreur lañ ko fa lii. Ndax ab sëriñ yomb naa nax ci sëñ Touba, Nganda Mesere yomb naa nax ci sëñ Touba, sëñ Amsatu Mbàkkeem sëñ Abdoulaat Mbàkke neex naa nax ci sëñ Touba. Ku ko bëgg a nax ci sëñ Touba, nax ko, parce que moom la gëm, moom la xam. Waaye ñi nga xam ne dañuy sol bukki yu sàngoo deru bay lañ di dugg ci kër sëriñ si, te wallaahi bu guddee ñoom ñëpp ay réunion jeeg ñoom Barthélémy Dias ak di wax seeni waxi politique, kenn ku nekk naan danañ ko déstabiliser ak coow li danañ loo ci loolu lañ ne. Loolu nag maa ngi koy wax sëriñ sii, te lii ma wax nag, denc leen vidéo bi, temps danañu àtte. Ndax mbirum Omar Diagne, 2 at ci gannaaw, 3 at ci gannaaw laa ci waxoon. Tey temps indi na la ma waxoon. Lii ma leen wax nag ci Ceddo Murit Saadix, nga xam ne kenn xamu ko, ab doxandéem dong la ca dëkk ba, bokkut ak kenn, bokkut fenn, tappalee ko taxawaalu. Te moom gis naa ko 2STV, mu ne Sénégal li ko yàq mooy dañuy jël sa waxi 5 ans indi ko tey di la ci atte, te xamuñu ba xam tuub nga am déet. Waa moom loolu lay def tey. Li muy topp Omar Diagne ñi di ko wax lépp waxi 5 ans la. Xanaa kon moom lam doon wax kon doon dëgg ci moom. Dégg nga, léegi daal li ma bëgg mooy temps dana atte man ak ñii. Mooy téye leen vidéo bi, maa ko wax man. Coow li politique ko tàmbali, te ci politique lay jeexe. Boo gisee ma dugg ci nag, man maa leen dàq politique 100 000 yoon, te du ma leen may dara. Danaa ko toppanteeg yéen ba mu jeex, ba mu sëf sàpp. Kilifa yi ngeen ci dugal nag laay alerté, ak yenn ci taalibey murid yi ak yenn ci patriote yi nga xamante ne démb ak barki démb fii ngeen doon. Man mii biñ ma jàppee kaso, kenn ci yéen ñooñu dem na ba ci sëñ Muntaxa, du ma ko tudd ndax dafa xaw a nekk kilifa, dem na ba ci sëñ Muntaxa ne ko Seex Baara moo nekkoon ci dëkk bi di taal dëkk bi. Ba damaa yónni sama sëriñ, daa demaat ba ci sëñ Muntaxa weddil ma ne ko loolu du dëgg. Waaye ñoom def nañ loolu. Kon ñoom politique amul lu mu leen jëralu. Politique nag wërta tax ñiy tijji Masaalikul Jinaan di fa manifesté wu, wërta tax ñiy tijji kër sëñ Touba googu nga xam ne Seex Sidi Maxtaar ak ña ca def seen ña ko liggéey ñëpp ci diineek islam lañ ko defaree. Ngeen tijji ko, mitin ngeen fa, mitinal ngeen fa Amadou Ba tey, defaan ngeen fa marché boo xamante ne daanaka rek da ngeen doon politique. Kon nag loolu moom, man du ma doonu murit di ko gis te duma leen ko wax. Maa leen ko wax, yow Ceddo Murit, maa la ko wax, yow Modou Bousso Dieng, tappale kat nga. Boo doon nituk dëgg, doo ànd ak Moustapha Diakhaté, doo ànd ak Cheikh Thiam. Te yéen a ngi ànd ak Moustapha Diakhaté di ànd ak Cheikh Thiam. Da ngeen a bañ ko dóor ko wax sëñ Touba dara kay. Du ma leen Cheikh Thiam. Ah, yéen i tappale, yaakaar na nit ñi duñ leen ko wax. Tàmm ngeen nag fu ñu waxee ngeen ne noo diw mi ngi wax ak kilifa yi. Waxuma ak genn kilifa. Yéen tappalekat yi, taalibe yooyu nekk foofu di tappale, di taalibe taalibelu, te kenn ku ci nekk li ma jaaxal, Mamor Mbaye, Ceddo Murit, Xaadim Busa, Muudu Busa Jang, kenn jàngu ci, kenn liggéeyu ci, te kenn ku ne yaa ngi ak sa oto bu rafet, yor sab diranke, tabaxu kër. Fu ngeen koy jëlee? Amu leenum xëy, gontu leen. Li ngeen di def nag duñ ko ci bàyyi mu jàll. Lenn dong ngeen mën a làqatu nag mooy Cheikh Bara day défendre Omar Diagne. Omar Diagne défendre ma ko. Ba may wax Omar daa bon, booba yéen ñëpp waxu leen ko. Nit nag doo ne daa bon ba ñëpp ne daa bon nga naan daa baax. Man du ma wocc di lekkaat. Nit ku cohérent laa te xam naa li may def. Mais lii ngeen bëgg a def nii du jàll. Maa leen dàq politique, Maa leen gën a bokk ci yoonu murit te maa leen gën a maîtriser lii ngeen di def yépp, parce que amu leen lu ngeen mën a lalta laliw ma ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.